الأغاني واعتزل ذكر الأغاني وارم بالبيض الحسان وصل مختوم ديناني.
صارما وصل الغواني واعتزل ذكر الأغاني وارم بالبيض الحسان وصل مختوم ديناني.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa aswajihi wa surriyatihi wa sallam tasliman. Ñu continuer waxtaan yañ doon def ci gannaaw. Waxoon nañ ci kan mooy ustaas bi war a jàngale. Waxoon nañ ci boroom kër gi yare kër melokaaneem. Waxoon nañ ci it sëriñ bi nga xam ne mooy jubbanti xeet wi dina teg ci siraatul mustaqim. Te nag ñuy waxtaan ci li nga xam ne dafa hitteel jaamu Yàlla gu rëy te li ëpp ci doom aadama yi di ko sàgganee. Te dañ ne julli, mu ne bari na aji julli amul ci julli ga lu du sëgg ak siggi. Mu ne xoor lu rëy la ba Yàlla ne maay fay ki koy def, waaye xam na ñoo xam ne dañ ne xam na aji xoor amul ci koor ga lu du xiif ak mar. Mu ne asaka it ni mu rëyee bañ doon wax ne addo sakata abdaanikum bi qawlikum laa ilaha illallah, même seen yaram yi neen ko joxal asaka di ko wax laa ilaha illallah. Te am na ñoo xam ne dañ ci boole ay ngistal di ko jox ko koy xëyoowut, di ko laaj fu mu ko war laajee. Am na it jaamu Yàlla gu ñuy wax xaj Màkka. Mu ne am na aji Màkka ku dem ba Màkka ñëw amut ca lu dul coono dem ak dikk, waaye la taxoon mu waroon aj ga ñu bari dañ koy sàggane. Fi ne nag li ñuy war a waxtaane tey ci mooy rafet njorto ci jaami Yàlla yi. Dafa dem martaba bu rëy, ñu war di ko fàttali nit ñi, ndax niiw na doomu aadama xam lu ko amal njariñ mu di ko sàggane, waaye it lu jafe la ci doomu aadama fonk lum xamut. Kon nag moo taxoon ñu di ñi wa ma ataakum rasulu faxusuuhu, lu leen yonent Yàlla Muhammad andil jàppaleen kaak fukki loxo, ndax lim ñu indi suñ njariñ dong la, lum ñu tere nag nañ ba, ndax suñ musiba dong moo ci aju. Kon nag suñu digalee ñu def. Moo taxoon wa ma umiru illa li yahbudu laaha muxlisiina lahu diina, digalewul leen kat lu duhut nuñ mën a jaamoo sunu borom, jaamu goo xam ne dañ koy def ci sellal gi nga xam ne moo taxoon sunu borom di wax ne xayru ahmaali adwamuha walaw qalla, jëf ji gën a rafet ci jëfi jaam bi mooy la mën a yàgg, la mën a sax, dalee lu néew la. Kon nag suñ demee baag ci bunt boo xam ne dafay defar doomu aadama xam maqaama boo xam ne sunu borom moo ko koy tànnal, war nañ ko ko leeralal mu mën koo foogloo. Rafet njort jaam Yàlla nag dañu ne su fekkee ne waa ji nga rafet ci moom njort ku baax la, mbaaxam googu ci la la Yàllay baaxee defal la ci lu ëpp sa njorto. Dalay wax ne daala defal loo xam ne xel mësul koo xelaat, nopp mësul koo dégg, lamiñ mësul koo tudd. Man Yàlla maa koy jox waa jooju nga xam ne rafet na njorto ci sama jaamu Yàlla bi nga xam ne bi ma ko bind, bi ma koy bind dama waxoon ne wala qad karamnaa bani aadama, dama laa teral doo la bind. Kon nag ku lay toroxal, mu ngi mel ni mu ngi dékk Yàlla ay loo xam ne ko nag may mbër laa mu bara xëccoo ak yow. Mu ne su fekkee waa ji duhut nanga ko foogee woon, waaye nga rafet njorto ci moom ngir jàll jaamu gi mu nekk jaamab Yàlla, te Yàlla bi mu koy bind ni mu ko melal moo melal ko ko, Yàlla mu ne bu fekkee ne waaju yu mel noonu, man Yàlla maa lay mbaaxee ci sama mbaax ak bopp gi man Yàlla. Kon ku Yàlla baax nga baax. Moo tax mu ne su fekkee ne gis nga waaju baax nga di ko jéem a geccal ak a toroxal, Sunu te waa ju baax kat du lu du góor Yàlla yi ngay wax ñuy wax kat du lu du ki nga xam ne su amee lu ko neex sant Yàlla, ndax Yàlla ko ko wërsëgal, mu ne ma dolli ko, la in sakartum la azidannakum. Su amee lu ko naqadi xam ne Yàlla moo ko ko teg mu muñ. Moo tax góor Yàlla gi daana ñaane ne yal nañ Yàlla may balaa bum ñu teg andil ñu xol bu ko mën a muñ. Balaa yooyu ñu andil nag ñu xol bu ko mën a muñ, nga xam ne boroom bu jaaxle xelam daj boroomam, la ñuy wax ne kooku dey mu ne inna Allaha ma sabirin, maa ngi ànd ak kooku man Yàlla. Su àndeek moom nag dara jëfeetut, ndax lu tax am ànd ak Yàlla war nañoo xam ne kon lu am solo la, lu rëy la, lu rafet la. Moo taxoon góor Yàlla ga daan wax ne su ngeen déggee lu baxee ko ci man, natt leen ko ci misaanu sariya. Su fekkee ne dëppoo nag sariya, maa ko wax wala maa ko jëf, gaa yi di koy roy. Su fekkee dëppoowut ak sariya nag, xëy na du sama wax te ñu koy roy royewuñ ko woon ci man. Kon loolu la ñuy wax ne rafet njort ci góor Yàlla yi maqaama la boo xam ne Yàlla mu ne gom Yàlla moo ne man aadaali waliyan faqad aasantuhu bi harb. Ku Yàlla noonu sama waay ma xeex ak yow, ku Yàlla xeex ak xam nga ne moo la man, moo la gañe. Moo taxoon mu ne nañ rafet njort jaam Yàlla balaa Yàlla nekk sunu ku ñu war a xeexal. Kon xeex boobu nag soo fekkee ne rafet nga ci moom njorto, Yàlla dana la may loo xam ne nopp mosu koo dégg. Moo tax alayhi salaatu wasalaam waxoon ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy ñuy jéem a rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Moo tax mu ne jullit piir bi tax ñuy wax jullit, nit ñi dañuy xam kóolëre ci aw làmmiñam du leen xas, xam kóolëre ci kàttanam du leen lor, xam kóolëre ci ay pexeem du leen jéem a yàqal. Kooku mooy jullit bi ñuy wax jullit. Waaye nag ñun Sénégal dañuy wax ne ñu ngi ci 95% di ay jullit. Waaye góor ga de nee na woon suñ ko seetlu woon li tax ñuy wax jullit, man sallima muslimoona min yadihi wa lisaanihi. Mu di la wax ne jullit piir mooy lim bëggal boppam la bëggal ay mbokkam. Mu wax ne jullit piir du xaste, du xuloo, du yàqal nit, du lor nit. Loolu nga xam ne jullit yi moom la ma ko ne bay nax jullit bii, est-ce que li ëpp ci ñu nekk nañ ci léegi? Moo tax lu war a seetlu nag, xam nag ñun fi ne ni ñooy ñan, li nekk mooy lan, fi ñu jëm mooy fan. Ñun ñooy ay jaami Yàlla. Waroon na déggoo suñu boroom, ndax suñu boroom ma ne saari'u ila maxfirati min rabbikum, daw leen njëkkalante ci ma jéggal leen seeni rëcc rëcc, ndax rëcc rëcc mënta ñàkk. Mu dee la waxati na fa firoo ilallahi jami'an, yéen ñëpp la wax daw leen jëm ci Yàlla. Waaye nag li ëpp ci ñun léegi ñu ngi daw jëm ci bànneexu bakkan. Buy waarekat bi wax sax ñaare, xam na ñoo xam ne ñu koy laaj ci ban kuréel la bokk. Tey Yàlla nee na ak yonent bi nee na, foofa jarul laaj kuréel bu mu bokk. Waaye comme waxoon ne wa kullu hisbin bimaa ladayhim farihuna, kuréel bu nekk ñi ngay kontaanee lañ bokk, waaye yal na fekk lañ bokk fekk muy lu neex Yàlla, luy Yàlla gërëm. Loolu mooy li nga xam ne mooy liñ bëgg a leeral ci bo kanam jaami Yàlla yi. Ñu seet ndax waxtaan kat du lu du nga wax rek ñu tànn, kenn ku nekk tànn la la ci amal njariñ yóbbu, la ci amul njariñ ñu sànni. Ndax mu ne comme jaami Yàlla yi, alayhi salaatu salaam wax na benn wax buñ ne waaja de neexoon na ko, yow de nee ne ku jàkkaarloo yow rek lu ne ci xelam nga xam ko. Mu ne ko loo waxal takallam tuura, boo ko waxee rek ñu xam yaay kan. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee da ngay xam ne seen wax ji yaruhut, teguhut ci yar. Bon kooku yooyu wax waruñ koo jëfandikoo, waruñ koo roy. Am na ñoo xam ne seen wax itam dafa yaru, dañ koy lalal maraanam teraangam jàmm ak jàmmalaate. Ndax jàmm ji tax ñuy wax jàmm kat mooy ab jullit, al muslimu man salima muslimoona, jullit yëpp min yadihi wa lisaani. Soo jàmmale nit ñi rek ñaareel loo war a def ñu mën koo déglu. Dafa am benn góoru Yàlla yar doom ja nag, ba doom ja mën a fàggu lépp lu baax. Daal di ne moom daal li ko tànn daal mooy nay dem wuti àdduna, alal ci àdduna bi, ñëw jariñ ci jaami Yàlla yi. Bi mu génnee nag dem ba cib àll, mu nalaw, mu gis genn garab nag, mu daal di tëdd nelaw. Fi mu nelaw rek dégg benn bruit daal di ñëw, benn gaynde ba jàpp benn kéwél, watat ko ba ci pegg ker gi, mu lekk tuuti, fekk benn bukki mu fa tëdd feebar.
Mu daal di xëcc kéwél bi ba ci pegg bukki bi, teg ko fi, daal di dem yoonam. Bi mu demee yoonam, waa ji daal di xëy, daal di ne comme bukki bi feebar bii ak ni gaynde xaye ci bukki te moo ko andi lum lekk, kon nag kenn ku nekk nag Yàlla dana la wërsëgal la nga nekk, kon jërul uti. Bi mu dikkee ñëw ci baa bi, mu ne ko foo dëpp? Mu ne ko ah, damaa dëpp daal, ndaxte maa gis gaynde gu lexel noonam mooy bukki. Kon ma xamee ci ne li Yàlla war a joxal jaam bi, kenn ku ne dana ci jot. Mu ne ko nag yow nag nga nekk gaynde ga wala nga nekk bukki ba, lu la gënal? Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko ah, nekk gaynde ba naa man ngay lele, ngay lele moo ko juddee lexal. Kon nag nañ xam ne fuñ man di dem di jëfandikoo waxkat ba noonu, abidu si maalin wa in lam yut omo, nangu nañoo jaamu borom alal dara lekkuñ ca, kon bu ca lekk waxit noppi. Kon nañu ànd ak ñi nga xam ne dañuy xoote bil hikmati wal maw'izati hasanati, wax de gu rafet, waxtaan wu rafet, indi la xam-xam bu leer nga mën cee jëfandikoo. Ndax góor ga daf ne woon, su fekkee ne yaa ngi tànn, waxtar li nafsika li say ataaha inati baaxa tasriqu tiba. Soo bëggee baax rek, jéema la ànd ak gaa ñu baax ñi rek, baax yomb la. Soo bëggee bon it, safaan ba, ànd ak gaa yu bon it daal di bon. Gannaaw doomu aadama dañ koo nattee naturel la moom muy roy, yal na fekk la may roy du lu baax. Kon nag ak xam-xam bii nga xam ne mooy war a tegte ne Yàlla nee na man aadali waliyan faqad aasantuhu bil harbi, ku noonu sa waaye ma xeexe yow, kon ko waaye waayo Yàlla, Yàlla waayo la. Kon nag nañ xam ne awalu ma uniya bihi, maanaam gaañu baax ña de lañ xittewoon isaalu xayri ila qulubi awlaadil muminina, jotal xam-xam ci xoli jullit yi. Xam-xam boobu nag mu di leen xam, ñu xam, xam la ñuy wax xam-xam, mais ñaari baat la waaye benn la, xam ak xàmme. Li nga xam ci lu baax xàmme ko, da nga ko fonk, da nga ko fuglu te dootoo ko wanati gannaaw. Li nga xam te xàmme woo ko itam, war nga koo laaj ndax jàng woo mokkugul la. Kon nag su fekkee ne ñu ngi jublu àdduna boo xam ne nit ñëpp fàtte nañ seen bopp, wala li ëpp ci nit ñi fàtte nañ seen bopp, yow it nag àndal ak ñi nga xam ne suñ lay waar wax la lu lay jëriñ wala lu lay jëriñ di jëf nga gis. Ndax kat Alquran bu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen xeet wi gën, gënee huñ kat ay étage, gënee huñ ay yére, gënee huñ ay oto. Daf ne ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billahi. Góor ñi baax ñi kat li lañ fa wooteen, digalante lu baax te ne ca, terante lu bon te ba ko, gëm Yàlla te di ko jaamoo. Gëm Yàlla bu àndut ak jaamoo amul solo, digle lu baax te ba defoo ko amul solo, tere lu bon te baxoo ko it amul solo. Kon nag suñuy ànd, nañ ànd ak ñi nga xam ne dañuy xoo ci hikma. Ndax wa man utiya hikmata faqad utiya xayran kasiran. Yàlla mi kon ma jox xam-xamu hikma, xam-xamu xàmme, li ñuy wax sagesse, xam lu nekk fa nga ko war a tëral, fa nga ko war a jarale, na nga ko war a wutee, boo ko xamee na nga ko war a doxalee. Loolu mooy xam-xam bi ñu amal njëriñ. Fi ne nag léeg-léeg ñu dajee guddi Rasulullah tey, mais Yàlla ak yonent bi lañ ci xam mooy gën a néew. Ndax bi ne bismillahi rahmaani rahim, loolu la ci Yàlla xam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, lu ci yonent bam ñu ne ah gaañi. Bi ne gaañi nag xamut solo. Gaañi toujours ñu ne soo waxtaanee ñoom ñee la, ñee leen, waaye buñ soxlaa nga yërëm leen. Boo waxtaanee ni mën la sama oto ba daaw jaay naa ko 1 million, xam naa milliard daaw, sama nangam nangam, wax yooyu dina rëy lool. Waaye bu waxtaanee ba waxtu bi jeex, mu ne may ma paas ma ñibbi bokk, 200 francs yi ma paase, man kat dama manqué woon paas. Kon bi mu waxtaanee ñee nga ko, waaye bi mu soxlaa yërëm nga ko. Kon nag nañu xam ne góori Yàlla yi ñoom li ñuy wax duhut lu dul la ñuy def, la ñuy jàngal nit ñi. Ndax istixfaar boobu ñuy jëfandikoo tekki waskurullaaha zikran kasiiran, laa ilaaha illa ñu di ko tudd bu bëri, bàyyi ko ci Yàlla ne man Yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli yonent bi, yéen ñi gëm, yéen ñi gëm julli ci yonent bi. Kon bi ngay def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Yàlla nangu leen ne xam nga gëm, gëm googu waroon naa tax rek ñu di ci sóobu, bañ ko wutal fu ñu ko féetale. Waaye nag léegi kenn ku nekk rek xam na loo xam ne foog ne moo la mën a gaaw a xàggale ci sa borom. Waaye li wér daal mooy góori Yàlla yi daal liñ fi doon ootee mooy xàndoo, bennoo, rafet njorto. Xoola, dem nañ ba ay xat ci gannaaw, loolu ngay dégg ñaari julli musul fee am, ñaari tabaski musul fee am, ndax ñëpp dañoo rafetoon njorto ci seen mbokki jullit, ba buñ ne feeñ na, ñu ne feeñ na. Ndax it àdduna bii kat, buñ àndoon tey weer wi nekk 27 fan wala 8, kenn ko tal ngaam daal di ne gis naa weer wi, ba nga doyloo ko ba dog it, yow amoo ci bàkkaar, bàkkaar moom moo ko xenu. Kon nag ñiy santaane War nañoo xam la tax ñuy santaane, ñiy sant, ñiy déglu ku leen santin, war nañoo déglu fa ñu war a dégloo. Ndax it tey am na loo xam ne fi ne mu ngi ci jamono bi, nit ñi dana fàtte ko. Jamono bu yàgg dafa amoon ay jàngkat yu demoon ci place bu ñu doon jàngee, xamoon ay dossiers yu ñu war a toppatoo, mu dem ci réew mu ba fa seen fa nga xam ne ñoo leen ilifoon booba, ndax booba indépendant xewagul. Bañ agsee ne de dañoo xam ay demande yu ñuy def, ku leen ko leeralal. Waa ji ne wax leen, kenn ku nekk wax ba pare, buy wax fii ñu ngi koy bind ca réew mooma. Bañ paree ñu ne xay leen 5 minute ak 5, 10 minute ak 5 bi agsee, message bi rek teg teg, mu daal déglu leen. Kenn ku nekk la nga waxoon ñu tontu la ci lu matut, macha Allah, la ñu lay tontu ñu koy bind fii, nga tourné rek jàng. Biñ paree nag kilifa ga daan ne: ahaasihi ni'matun fii diini naskuruha am hiya fii diinina ihda musibaati. Mooy de transport bii wax léegi màgg ci réew mu sori lool, ñu mën koo jëfandikoo léegi, xam la taxoon nga doon laaj, nga daal di ko xam léegi. De transport bu garaaw a ngi, bu baax ngi, ndax dafa ñëw neexal diina l'islam, wax ndax dafa ñëw di yàq diina l'islam. Waaye boo ko seetloo jamono ji ñu nekk, WhatsApp yii ak li ñuy wax tees ak li ñuy wax li ñuy yónnente ci réseaux sociaux yi, li ci ëpp du la laaj mukk sa diina, du la laaj mukk seen diina. Su ma jullee jamaj nu ma ko war a jawe, duñ la ko laaj. Su ma jàppoon def nangam nu ma ko war a fay, duñ la ko wax. Su ma bëggee jàng fara sangu farata nan la, duñ la ko laaj. Su jigéen di sangu farata bi lu mu utee sangu mbërëg, duñ la ko laaj. Sangu janaba ak sangu bi nit ki waa ba gaañoo ñu di ko ko sange, loolu duñ la ko laaj. Ndax yépp ñoom li ñu itoo daal maanaam ay WhatsApp yoo xam ne di yàq deri jàmbur yi, di xas jullit yi. Te dañoo waroon benn góoru Yàlla, benn waaye dafa ñëw ne ko diw daal dafa def lu garaaw a garaaw ba wax pare, mu ne ko ay waay waay, ne ma Yàlla dimbee ba sama tànk yi fekkee woon ba muy def loola, waaye soo ma dimbaloo ba sama nopp yi nga xaar ko ba du dégg loolu daal dana ma gën a lool. Kon lépp loo fekkee wut suñ la koy wax, ragalal yow Yàlla, bañ koo déglu, te xam ne wax ji bëri na. Ndax waa jooju di la wax si kat lu ñaaw ci sa mbokkam jullit, dafay njëkkee seet ba xam ndax gëm Yàlla mu ngi ci yow wala mën na laa weddiloo Yàlla. Su ñëwee daf lay wax ne ah, diw de def na lu garaaw a garaaw, nga ne ah, mu ne waaw, nga ne lu xew na, nga ne ah, ni ñëpp benn lañ. Bi nga waxee ni ñëpp benn lañ, weddi nga Yàlla. Comme Yàlla mu ne wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin, ma yëkkati ñenn ci kaw ñenn, nga ne Yàlla li wax du dëgg. Ku weddi Yàlla kay ku ne mën nga koy neddi. Ñu dale wax ne man Yàlla gënal naa leen ci yonent yi, yonent yi, ndax ku ne xam ne ulo asmi ñoo gën. Te yonent yooyu nag, li nga xam ne Moussa mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne xise yi gën a bëri ci Alquran ci moom la ñëw diggante moo Firawna ak bani Israël. War nañoo seet fi mu jaar. Buñ ko jaatee ñun jullit yi day noppalu, ndax Moussa moo njëkk a sóobu ci yoon woo ko xàggale ci Ibadu Rahman. Ibadu Rahman nag bokkut ak si misalaaj yi de, bokkut ak sikkiñ yi de, bokkut ak weer yi de, bokkut ak koppati ya. Ibadu Rahman yamsuuna fil ardi aw nan, maanaam juróom ñaari critères yooyu, suñu rombee fo duñ ci faale fo ma, duñ xuloo, duñ tangoxante, duñ dogonte, duñ yàqalante, duñ xastante. Ñooñu jikko yooyu nga xam ne moo fi nekkoon bokkut ak léegi nag li nga xam ne mooy li nga xam ne su fekkee ne waa ji ñu ngi wax ci moom rek, yow pare nga pour amplifier ko, réyal ko. Su ñaawee, su rafetee nga ne ah dafa, ndax buñ demee ci jamono ba naan Yàllaay kese dafa tax, xam nga fan xam ne luñ fa war a indi lu dëgër, te Yàlla leer la. Leer googu nag soo ko bëggee boole lëndëm, diddaani lay temaane, ñaar yu bokk duñ bokk. Maanaam bëgg gëm Yàlla, bëgg gëm caaxaan mënta am, bëgg gëm dëgg, gëm lu duhul dëgg mënta am. Yàlla ma fi nekkoon démb ba tey moo fi nekk. Moom Yàlla moomu nag moo ne wa umli lahum inna kaydi matinun. Dama leen di muñandi ko, di muñandi ko ba ñu foog ni sax dama leen a fàtte, waaye kenn ku nekk danaa wéet ak yow ba nga fa ne yow rek laa bindoon. Kon nag nañ xam ne fii mooy kër gi nga xam ne kër jëf la, waaye xël la nag kër ak pay la. Am na ñoo xam ne dañoo fàtte fay ba nangu ñoo jëf, am na ñoo xam ne dañoo fàtte jëf ba nangu ñoo pare pour ëllëg dara. Waaye yonent bi wax na ne dundal comme ne da nga fiy béel, waaye jaamu Yàlla comme ne suba ngay dem. Kon daal li ñuy tatil mooy jaamu Yàlla yii, ñi jéem a jotal kàddu yu ñàkk solo yii ci jaamu Yàlla yi, lu dul rafetal, ndax yéen de bokkeen ci ñi Alquran di wax ne Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Foo xamee ne xam nga fa lu baax rek, nga jéem faa jël la fa nekk, ñu jéem koo jariñoo. Su baaxee di njariñ, su baaxut it rafet njort ngay rafet njort, Yàlla man ñu caa jariñ. Yàlla moomu nag moo ne ñun ñëpp ay jaamam lañ. Suñ nangoo jaam gi mu defal ñu luñ bëgg, suñ bañee njaam ngir mu sonal ñu te duñ ci man dara, ndax bés dana ñëw ñu xam ne kenn ku nekk wéet ak morom ba nga xam ne fa ne yow la bindoon. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
صارما وصل الغواني واعتزل ذكر الأغاني وارم بالبيض الحسان وصل مختوم ديناني.
صارما وصل الغواني واعتزل ذكر الأغاني وارم بالبيض الحسان وصل مختوم ديناني.
صارما وصل الغواني.